Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 2 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 4 fan ci weeru avril ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli bir. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku fàtte na dafa woor daal di lekk wala mu naan, na mottali kooram, sunu boroom a ko leel te moo ko màndal. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasiya wa huwa saaimun fa akala aw sariba fal yutimma sawma fa innama ataamahu llahu wa saqaa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 8, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 8, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 1, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal benn simili, di so 7 waxtu wu tegal 17 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 30 simili ak 8. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.